Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim allain. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala man bu'itha li tatmimi makarimi al axlaaq wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi walmuqtafina bi athaarihim ila yawmi ddin. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, buur bu màgg bu tedd bu mat bi ñu bind ci matadi, ñu jaamu ko ci matadi gi, mu fay ñu cig matam, ñu tooñ ko ngir matadi, mu jéggal ñu ngir matam. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi gën ñëpp, tax ñu am cërub gën ñëpp, ndax kuntum xayru ummatin linnaasi. Ki tax nga gën koo warul woon a gën, kooku du sa moroom, sa boroom la. Waaye boo amee kilifa gu mel nu benn kilifa melul, sa yitteeg sa taxawaay mooy nga fexe ba doon njaboot gu gën ci njaboot yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu taxee ñu doon xayru ummatin uxrijat linnaasi, war nañu koo mérito. Mérito boobu mooy lan? Mooy ni yonent bi mel ci ay melokaan, ci ay jikko, ci mbaax, ba Yàlla joxoñ ko ni ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Jikko yu baax yi bëri nañu, waaye ba féete kaw mooy sa bos, ba mu may ko li mu am. Kon ñun tamit war nañuy roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamante ni di ëllëg ñu mën a doon njaboot yi gën ci njaboot yi. Kon ñuy julli ci yonent mi nga xamante ni nii moo tax ñu gën ñëpp, ndax kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi. Di yeesal suñu jokkuwaay ci Seydi El Hadji Malick Sy ak njabootu Seydi El Hadji Malick Sy yëpp. Ñu fas yéene waxtaan ak yow ci yéen nag ci émission bu ñuy wax suñu diine, ci suñu chaîne YouTube bi ñuy wax Atijaaniya Group. Ñu fas yéene ci waxtaan nag lii nga xamante ni mooy suñu diine. Waaye nag diine balaa moo wér, il faut que ngëm Yàlla am ba pare, ndax chartul baaqiina. Loo mën a def ci lu baax, loo mën a wax ci lu baax, ak foo mën a bokk, soo gëmul Yàlla, ashhadu an laa ilaha illallah anna Muhammadu rasulullahi, du baax. Kon d'abord da ngay gëm Yàlla ba tey. Moo tax ñi nga xamante ni gis nañ leen muy yenn ci tubaab yi, yenn ci européens yi, américains yeeg ñi nga xamante ni dañuy jël yenn dons yi di ko def, di tabax yenn hôpitaux yi, di def leneen ak leneen, te gëmuñu Yàlla, yooyu baax yooyu ñuy def du leen jariñ dara. Lu tax du leen jariñ dara? Ndax signature wala tampon bi validé di wéyal jëf ju baax ba Yàlla mën koo accordé bala koy fay, lu koy def mooy d'abord da ngay gëm Yàlla ba pare. Kon nga gëm Yàlla, gëm ni Yàlla mooy kiy jariñ, waaye tamit nga gëm ni Yàlla moom mooy kiy lor. Seydi Hadji Malick nee na ndax nit fu mu àggeegul ni gëmul ni Yàlla mooy kiy lore, dina ragal kum warta ragal, dina jaamu kum warta jaamu. Nit bu demul ba gëm ni Yàlla mooy kiy jariñe, dina topp kum warta topp, dina dunguru kum warta dunguru, dina mel nu mu war la mel. Waaye Seydi Hadji Malick ni a yanfau man laa yanfau la gayra nafsuhu wa man laa yaqi durra fa kayfa yusibu. Déggal Maodo nee na a yanfau l gayra man laa yanfau nafsuhu wa man laa yaqi durra li nafsihi fa kayfa yusibuhu li gayrihi. Seydi Hadji Malick nee na a yanfau al gayra man laa yanfau nafsuhu. Seydi Hadji Malick nee na ki nga xamante ni nii mënta jariñ boppam, ndax kooku su la diggee ni dina la jariñ, naxu la. Seydi Hadji Malick nee na ki nga xamante ni bu lor naree dal ci kaw mënu koo fegal boppam, ki nga xam ni bu waree feebar feebar, ki nga xamante ni nii su waree faatu faatu, ki nga xamante ni su waree xiif xiif, ki nga xamante ni su waree sonn sonn. Kon ki li koy sonnloo, di ko xiifloo, di ko feebarloo, ba xëy bis jël ko dugal ko ci biir bàmmeel, moo lay wan ni kooku mënul lor kenn, ndax su mënoon a lor kenn du loru. Moo tax Yàlla day wax ci alquran ni wala tad'u min dunillahi maa laa yanfauka wala yadurruka. Suñ borom subhaanahu wa taala nee na wala tad'u, bul jaamu, wala tad'u, bul màggal, wala tad'u, bul teg sama palaas, min dunillahi, bàyyi ma, man laa maa laa yanfauka wala yadurruka. Suñ papa Alxaaji Xuseyn Jën da ka daan firi ni maa laa yanfauka, loo xam ne lu lay njariñ jege-jege mënu koo xëcc ci yow, wala yadurruka, lor tamit lu mu la jege-jege mënu la koo jëñax. Waaw, ki la mënu la lor, mënu laa jariñ, ndax léegi-léegi mu am problème mënu koo regleel boppam. Waaw, ki nga xam ni tey su heure añ jotee pour mu lekk, il faut que keneen mooy génnee ci poosam jox ko. Kon kooku am na keneen ku mu yaakaar.
Waaye kooku di génnee ci poosam pour di joxe ñuy lekk di naan, moom tamit bu fekkente ni keneen joxu ko liggéey bu moo xamante ni nii ci lay jëlee salaire bu muy joxe li nit ñiy lekk ak li nit ñiy naan, kon kooku mënalu la, am na keneen ki ko mënal. Waaye ki nga xamante ni mooy liggéey di génnee salaire am di ci teral nit ñi, moom tamit su dul keneen signé na signature boo xam ni mooy tax mu mën a am liggéey, wala keneen génnee na signé signature boo xamante ni mooy taxu kooku noonu mën a am ay marché yu mu mën a teralee boppam, terale ci keneen, kon kooku am na keneen ku ko mënal ku dul boppam. Waaye ki nga xamante ni mooy jël marché di ko signé, di signé lii validé ki war a am liggéey, moom tamit fa mu toog la ko fay teg mooy décret. Décret mën na jóge ci président, waaye président bi nga xamante ni nag mooy signé décret yi may nit ñooñu pouvoir boobu, doole jooju muy am bala mu koo am il faut que mu wër réew mi yépp, dem ci baadoole yi, daal di leen di ñaan seeni kat, dig leen ba ñu jox ko doole, seen doole mu mën cee am doole ju mu mën a falee ñi muy fal. Kon mbokk loolu la ñuy wax ni Seydi Hadj maa ngi ni fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi yudaa'ifu du'fahu fi kulli xiilin. Waaw, buur bi nga xam ne balaa moo am doole dem ci baadoole yi, ñu jox ko seen kàddu mu mën a am doole, te bu demee ba toog la mu digoon baadoole yépp li ci ëpp du ko def, tas seen yaakaar. Waaw, ki nga xam ne dooleem li ko koy may mooy wéeru ci ñu amul doole. Seydi Hadji Malick nee na ki néew doole wéeru ci kaw ki néew doole, nee na dañuy àndandoo daanu. Mu ngi mel ni ku fekk rido nga wéeru ca, nu muy def? Dañuy ànd daanu. Waaye tamassak bi baaqin laysa anka yaxiibu. Seydi Hadji Malick ne booy jàpp, jàppal ci ki nga xamante ni du fi jóge ba mukk, waaye képp koo xamante ni nii jàpp nga ci moom te du Yàlla, bis dina ñëw mu jóge fi. Moo tax sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin nee na bi sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu génnee àdduna, nee na muy triste triste lu, nee na di dox triste loolu, di wéeru ci miir yi. Benn góor daal di koy woo ba mu ñëw, mu ni ko gis nga sa baay, mu ni ko sa baay ci boppam bu ko Yàlla dimbaliwul woon du mën lenn, te Yàlla mi nga xamante ni nii moo ko dimbali ba mu mën li mu mën, Yàlla moo ngi fi ba tey. Kon boo ko wóolul Yàlla, moom la góor gee waxoon sëriñ Pape Malick ni ko na nga fexe ba sa yaakaar ci Yàlla ëpp doole sa yaakaar ci sa baay, ndax bis sa baay dina fi jóge te Yàlla du fi jóge. Kon ay yanfaul ghayra man laa yanfau nafsuhu. Seydi Hadji Malick nee na ki nga xamante ni nii mënta jariñ boppam, ndax léeg-léeg mu am problème du ko mën a fajal boppam, nee na ndax kooku mën na jariñ keneen? Déedéet. Kon kii jariñ mooy Yàlla, mën na jariñ nag ci barkeem. Waaye Seydi Hadji Malick nee na wa man laa yaqi durra li nafsihi fa kayfa yusibuhu li ghayrihi. Seydi Hadji Malick nee na ki nga xamante ni lor su bu jugee bëgg a dal ci kawam mënu koo fegal boppam, su waree faatu dana faatu, su waree feebar dana feebar, su waree sonn dana sonn, su waree am problème dina am problème. Yow mii nit comme moom nga daal di wéeruwaat ci moom, bàyyi fa Yàlla. Yàlla ne la kon wala tad'u min dunillahi maa laa yanfauka wala yadurruka. Yàlla ne bul jël sama place teg fa koo xam ne soo naree am problème mënu la koo fegal, soo soxlaa lor njariñ mënu la jox njariñ ba. Waaye Seydi Hadji Malick ne ki nga xamante ni nii mënta fegal boppam lor, nan la mën a provoquer lor jëme ko ci nit? Seydi Hadji Malick ne ki nga xamante ni day am problème mënu koo lijjantil boppam, kooku nan lay lijjantilee boppam keneen problème? Kon Maodo nee ne kii jariñ Yàlla la, kii lor Yàlla la. Kon nit fekk demul ba àgg ci gëm-gëm, fekk demul ba àgg ci logique ni Yàlla mooy jariñ, Yàlla mooy lor, doonagul nit koo xamante ni nii doon na nit ki tax ñuy wax. Kon nga gëm ni Yàlla mooy jariñ, waaye tamit nga gëm ni Yàlla mooy ki nga xamante ni nii mooy wërsëgale. Seydi Hadj Malick nee na amin baadi wa'dillahi thumma damaanihi wa aqsaamihi yaatil qulubu wa juubu. Nee na Yàlla ginnaaw bam la war la, amin baadi wa'dillahi, Yàlla moo ne wa ma min daabatin fil ardi illa alallaahi rizquha. Yàlla nee na amul lenn lu nekk ci suuf di dund ak ku mu mën a doon, fu mu mën a nekk, lu mu sori sori, lu dul ba njariñ li lay jariñ. Nee na Yàlla nee na man maa ko warlul. Moo tax benn boroom xam-xam dafa waxoon ni wa taxrusuuna ala ma takaffala allahu lakum bihi, yaani amra arzaqikum, wa tudayicuuna ma wukkiltum bihi min amri taa. Nee na li nga xamante ne ni Yàlla da leen koo warlul, Muy seen lekk ak seen naan. Booba warlu ne di nga dund ba at, ma warlu ne di nga lekk ba at. Waaye Seydi Hadji Malick nee na li borom xam-xam bi ni nit ñi li leen Yàlla warlul muy seen lekk, di seen naan, di seen wërsëg, moom la ñuy kër kër yi di ci rey seen bopp. Waaye li nga xamante ni nii Yàlla da leen koo wékk muy jaamu Yàlla, moom la ñu gannaawal. Li nga waroon rey sa bopp muy jaamu Yàlla, nga gannaawal ko. Li la Yàlla warlul muy sa wërsëg, nga rey ci sa bopp. Te xanaa xamoo ni nit ki, Sidna Ali da doon wax ni walaw sabarna la kaana rizqu yatlubuna walakin xuliqa al insaanu min ajalin. Sidna Ali dafay wax ni gis nga sàcc bi dem ci boutique bi, dajji boutique gu jaamur, jël fa dara, wala mu am amin bu ñaaw, wala ki nga xamante ni dem na jaay ngoram am ca alal, wala jigéen ji dem jaay boppam am ca alal. Nee na alal jooju ñu la ci jox ci sa ngor gi nga jaay, sa bopp bi nga jaay, sàcc gi nga def ak ñàkk muñ ba dugg ci loo wërta dugg, ndax kuru bi ne tëj nga naan putit bu tijjee nga rus. Waaye mu ni loolu yàkkamti la, waaye soo teeyoon loolu tegu ci sa loxo te di nga ko am amin bu rafet, parce que sa wërsëg la. Kon nga gis ni wërsëg yàkkamti bu ko nit di yàkkamti mën na koo pousser ba mu ute ko amin boo utin boo xamante ni dana tax du dagan, waaye teey gooy teey dana tax nga amee ko amin bu dagan. Mu ni walaw sabarna la kaana rizqu yatlubuna walakin xuliqa al insaanu min ajalin. Waaye Yàlla nee na wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yàlla nee na lépp loo xamante ni mu ngi ci suuf di dox yor bakkan, ma bind ko, la koy dundal ci sama loxo la nekk te dinaa ko ko jox. Waaw, ñaari biir ñoo am, biir bàmmeel ak biiru nit. Bu dee biiru nit ki la cay dugg sa yoon nekku ca, Yàlla ma la bind sàkk la moo cay dugal la cay dugg. Waaye bu dee biir bàmmeel, loo fa jiitalul doo ko fa fekk. Fa innaka tamuutu waxdaka wa tubaasu waxdaka wa tuxaasabu waxdaka. Yonent bi nee na kër kër gi ak ñi lay wër, riir gi, doole bi nga am, pouvoir bi nga am, moo xam pouvoiru àdduna la, ngay fal di folli, di tëj di tijji, di toroxal di teral, nit ñi wër la, nga am doole joo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Su yonent bi nee na loolu bu mu la nax, ndax bis dina ñëw ñu tëral la, ñi nga ëppoon doole tiim la. Ana ñi fi jiitu woon di ay président, ñu ci bëri tey ñu ngi ci biir suuf. Ana ñi fi jiitu woon di ay nitu Yàlla yoo xamante ni dañoo téewoon jamono ci seen loxo, bu ñu waxee ñu def, suñu digalee ñu def, suñu teree ñu bàyyi, ñëpp di leen déglu, gëm leen, yaakaar leen, ñu ci ëpp tey ñu ngi ci biir suuf. Kon yonent bi ne fa innaka tamutu wahdaka, nee na booy faatu yow kesey faatu. Kan moo fi mës a faatu ba soxnaam bëgg ko ba ni nañ ma suulaaleeg moom, wala borom këram àgg ci moom muy faatu ñu ni nañ ma suulaaleeg moom? Kan moo fi mën a àgg, mës a àgg ci maqaama bay faatu ay taalibeem ni naa deewaaleeg moom, nañ ma suulaaleeg moom? Amul. Yonent bu fi mës a faatu nit ñu suulaale ko ak moom? Amul. Sëriñ bu fi mës a faatu ñu ni ay taalibeem volontaire ni nañ ma suulaaleeg moom, wala taalibe buy faatu sëriñ ba ni sama taalibe bii kat fi mu ma yeggoon nañ ma suulaaleeg moom. Yonent bi ni fa innaka tamutu wahdaka, nee na booy faatu yow kese yaay faatu. Wa tubaasu wahdaka, nee na buñ lay dekki li tamit nga nekk ci biir bàmmeel di toj sa bàmmeel. Subhanahu wa taala, Yàlla du kenn. Wa anna i'aadata arwaaxi fil ajsaami laa yakunu illa baada tamaami xalqil ajsaam. Xam nga dañu ni a iza kunna turaban wa izaman inna la mabuusuun. Dañu ne Yàlla waaw, ndax suñu deewee ba seey nekk ay donju suuf ak ay yax, ndax Yàlla dinañu dekkalaat ba ñu melaat nañu meloon? Yàlla ni balee qaadiriina ala an nusawiya banaana. Yàlla nee na dinaa la dekkal yow Mansour, ba bu ma lay dekkal waxuma la sa empreinte digitale yi nga yoroon ci àdduna, booy dekki yowmal qiyaam moom ngay dekkiwaale, te pourtant see yoon na. Yàlla ni balee qaadiriina ala an nusawiya banaana. Nga faatu nekk ci sa biir bàmmeel, Yàlla yabal kàddu mu ni ayyatuhal izaamul baaliya, kaddu gi ni yéeni yax yu ràpp yi seeyoon yi, Nga gis doomu aadama bi dee woon ba seey, yax fu mu mën a nekk ci biir suuf dina dajaloo bay doon ay dumbul, di doon ay donju, dajaloo ba yax yépp fees ci biir bàmmeel bi te seeyoon na. Yàlla ne ko inna rabbaka ya'muruka an yundamma ba'dukum ila ba'din. Yàlla digal na leen yéen yax yii jooru ci biir bàmmeel bi, ginnaaw ba ngeen sóor ba ngeen seeyee ngeen duggante, bu ci nekk xam nga foo war a dugg. Nga gis yaxu tànk ak tànk duggante, yaxu baaraam ak baaraam duggante, articulation bi, yaxu ndigg yi duggante, yaxu bopp yi duggante, ba nga doon yax squelette bu tëdd ci biir bàmmeel. Yàlla sànniwaat kàddoom ni inna rabbaka ya'muruka an yundama ba'dukum ila ba'din. Seen borom bi leen bindoon ginnaaw bi ngeen faatoo ba seey, mu daal di doon suuf, mu wax leen ngeen nekkaat ay yax, digal na leen na yax yi duggante, yax yi duggante, mu ni leen watug tasaa laxman. Yàlla ne Yàlla mi leen bindoon ba yàpp wisee, yàpp wa ngeen yoroon ci àdduna, nee na na ñëwaat teguwaat ci kaw yax yi. Yàpp wa ñëw fu mu mën a nekk ci biir suuf, tafuwaat ci kaw yax yi ba nit ki am yàpp ak yax, mu ni ko watug tasaa jilda. Yàlla ni na der bi génn fu mu mënoon a nekk, der bu seeyoon, kenn du subhaanahu wa taala, der bi seeyoon bi nga yoroon ci àdduna ak lëgët yi nga amoon daa di ñëw tafu ci kaw yàpp bi ci biir bàmmeel. Suma xarajati su'ud. Yàlla ne na karaw yi génn, karaw yi génn, nit ki mat sëkk nekk ci biir bàmmeelam tëdd, waaye amagul ruux, ndax anna i'aadata al arwaaxi fil ajsaami laa yakunu illa baada tamaami xalqil ajsaam. Balaa Yàlla di dugalaat ruux ci biir yaram, dina fekk yaram bi ñu bind ko ba mu melaat ni mu meloon, nit ki nekkaat kam meloon, tëdd ci bàmmeel te du mën a jóg. Lu tax du war a mën a jóg? Ndax daa am ku war a njëkk a jóg, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jekki-jekki rek dégg benn seren rek bu daw, ñu daal di roof nit ñi seeni roox, roof nañ leen seeni roox, waaye ñu ngi tëdd ci seen biir bàmmeel, mënuñoo jóg. Waaw, lu xew ba mënuñoo jóg? Daa war a am ku njëkk a génn. Ñu jékki-jékki Seydina Muhammad ni tëll toj bàmmeelam taxaw, ñépp dooro génn nag. Awwalu man tunshaqu anhu al ardu yawma al qiyaama mooy sallallahu alayhi wa sallam, ni ki nga xamante ni mooy njëkk a toj bàmmeelam génn taxaw, ñi ci des ñépp toj seen bàmmeel génn taxaw. Waaye ku ci toj bàmmeelam ba génn taxaw tamit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa yazulu qadama bni aadama yawma alqiyaama xatta yusalu an xams. War nañ koo bàyyi xel. Yonent bi nee na ku toj sa bàmmeel ba taxaw génn ak koo mën a doon, balaa ngaa buuse mètre dinañ la laaj juróom te di nga ko tontu. An umrika fii ma afnaytahu, dinañ la laaj sa dund ci lan nga ko consacré woon te di nga ko tontu. Moo tax dund gu jeex ba pare daa jara ñaaw. Bàmmeel mu ngi nii sa kanam. Ata amrullahi, Yàlla daf lay faat léegi, ndax dund goo xamante ni day jeex léegi, ndax jar naa ñaaw. Damay wax ni lu néew la ca ëpp dem ba mu des lu néew, nga cay nekk di ci dund ba mu des la lu néew. Te saa soo xëyee tiim néew, xam ne di nga nekk néew, war ngaa góorgóorlu ba lay jariñ di yiw, bañ a néew balaa ngaa nekk néew. Ndax boo nekkee néew, lu jëf néew néew lor la bu dee jëf ju baax ju bon joo jiitaloon, waaye lu jëf néew néew du la jariñ bu dee jëf ju baax joo jiitalul woon. Kon ñun la an umrika fi ma afnaytahu wa an shababika fi ma ablaytahu. Dinañ la laaj boo tojee sa bàmmeel yowmal xiyaam, sa jeunesse ci lan nga ko passé. Ndax sëñ Mansour, ki nga xamante ni nekk na xale, toll ci digg dooleem, àdduna soxla ko, mbedd mi soxla ko, bakkanam soxla ko, iblis soxla ko, Yàlla soxla ko, passion di ko laaj, yooyu yëpp di ko xëccoo. Yàlla nee na foofu la yooyu di xëccoo, man mi la bind falaa la soxlaa, soo ma joxee sa bopp ma tàll la buum gu la ek indi ba ci man. Wa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati l wuthqa. Waaye nag soo ma fi bàyyee topp sa bakkan, wala nga topp iblis, wala nga topp àdduna, mbedd mi ba yàqu, Yàlla nee na bu ëllëgee boo dellu see soxlawuma la.